Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës bokk ci tànk yi Ousmane Sonko ñëwoon nag fii ci Groupe Futurs Médias ngir nemmeeku rek groupe bi, gannaaw nag cong yi nga xamante ne amoon na di manifester yu mujj yi, te ku ne xam na ni ay médias yu bari ñu laaloon leen bokk ci Groupe Futurs Médias. Loolu nag tax na ba tey daal mu ñëw nemmeeku si nag kon taxawaayu groupe bi, muy naqarlu lool nag cong yi nga xamante ne song nañu ko rek Groupe Futurs Médias ci manifester yu mujj yi. Moom Ousmane Sonko, njiital Pastef, groupe bi nag xamal nañu ko ne wax dëgg neex Yàlla, GFM moom sénégalais yépp la fi nekkal, amul xàjj ak seen. Dinañ wax ci tolluwaay mbas mi ci àjjuma ji nag, juróom-ñetti doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan démb, 36 ci cas grave nag la ñu am ñu amee mbas mi ci bisub tey ji nag. Daanaka toll nañu ci 113 ci test yoo xamante ne def nañu ko, mu toll rek ci 1655 cas grave nag. Kon gis nañ ni kon daal dinay rek kon yokkooti ñi nga xamante ne ay cas importé lañu, cas importé sax la ñuy wax, ñuy jéggalu lu soxal cas communautaire muy wàllante googu ñu xamul nag. Tey am nañ ci lu toll 69. Dinañ dem ba fële ba Gajaga, fële ca Gajaga. Gajaga nag ku ne xam na ni mooy dëkk boobu nga xamante ni fala nag ay teeni pétrole tàkkoon. Tey am na 3 weer, waaye jàppale ni ba nëga ni kon tàkk-tàkk boobee maîtriser wuñu ko, maanaam fayul nag ba jeex tàkk bu ñu ko mënee tënkee noonu. Mu nekk jafe-jafe boo xamante ne askan way dund ca boor yooyu ñu ngi koy naqarlu, ndax xamuñu seenu ëllëg, dara wóoru ca. Naam sax gis nañu ne kër googu ñu naan American Halliburton mi ngi fay def liggéey bu am solo, waaye taxul ba nëga ni lakk ga nag fay nañu ko bëggee. Beneen ponk ci biir xibaar yi, wàllug nag caada, dinañ ci àddu. Des nag ci weer wi nga xamante ne xam ngeen ni moom la ñu jagleel jigéenu àdduna bi. Tey sunu naataango Ibou Diouf dem seeti rek benn orchestre, ay soxna nag la boole. Orchestre boobu ñu duppee nag jigéen ñi, ñi ngi def liggéey bu am solo la, ñi ngi koy doog di samp, waaye tey bëgg nañu nag fi góor ñi teg seen tànk, ñoom it ñu teg fa seen tànk, xamee lool ci wàllug instrument di jumtukaay yooyu ci wàllug musique. Tàggat yaram ak tirage au sort bu quart de finale Ligue des champions, tey lañ ko amal ci àjjuma ji. Paris Saint-Germain dana jano ak Bayern de Munich. Mu am yeneen jongante yoo xamante ni ñi ngi koy xaar ci bisu tey ji ci àjjuma ji. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram-fàcce xibaar yi. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Ousmane Sonko, njiital Pastef, mi ngi woon fii ci Groupe Futurs Médias, ñëwoon rek kon nemmeeku si kër gi gannaaw manifester yi mujj yi, waaye gannaaw it cong yi nga xamante ni ñi ko doon song rek yenn ci kër tasub xabaar yi. Moom nag lu mu naqarlu la, rafetlu ko benn yoon cong yi nga xamante ni ñu ngi koy cong këru tasuk xibaar yi. Moom mii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, bi mu fi yegsee nag dalal nañu ko. Njiital kër gi it wax lu am solo ñi nga xamante ne ñoom la ñu gàll lu soxal wàllu liggéey bi ñu jiite ko. Li ñu xamle rek mooy Groupe Futurs Médias njaaxaanaay la tëddee, amul xàjj ak seen, sénégalais yépp ñoo ko bokk. Leeral yi dañ ci ànd ak Alassane Ba.
Bi 9 waxtu ci suba di jot teg 37 simili ci lay door a yegsi fii ci Groupe Futurs Médias. Ñi ko dalal moom njiitu parti Pastef les Patriotes mooy directeur général bu GFM, directeur des programmes ak mboolem yeneen directeur yu bokk ci administration bi. Mu nekk ab visite bu tekki lu bëri. Li ni mel mu doon lu ñu rafetlu ginnaaw bi nga xamante ni jotoon nañu attaqué Groupe Futurs Médias ay supportam ci manifestation yi weesu. Mu nekk li nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina koy ñaawlu ne mu ngi solidariser wu ak groupe bi.
Loolu du lu ñu rafetlu te diggaluñu ko kenn, ñu wax ko Sénégal yëpp dégg ko. Ci lii ñuy dund ñun, suñ ci amee ku ñuy jàmmar lool mooy ñi nekk ci gannaaw, te loolu télé bi créé wu ko, rajo bi créé wu ko, sant ñu ko kenn te duñ ko mës a sant kenn. Ñu koy ñaawlu nag, di leen masaw, ndax groupe de presse dafa am d'abord luy liggéeyam te mu jëlee ko ci cahier de charge bi ko sos. Liggéey boobu mooy na informer Sénégalais yi, waaye groupe de presse bu nekk nag am na yëg-yëgam, am na lu ñuy wax ligne éditoriale am.
Ci biir événement yi fi amoon, groupe bi quand même jot na ci Ay subir lu metti, ñu attaqué rajo bi, attaqué télé bi. Vraiment mu nekk loo xam ne ñëpp dañ ko ñaawlu, di wax que ni groupe Futurs Médias mooy groupe bi nga xam ne moom moo jiitu ci wàllum média fii ci Sénégal. Donc bépp sénégalais buy dund fii ak feneen war nga mën a am accès ci groupe bi.
GFM ne li ni mel daf ko rafetlu, ab visite bu am solo la, muy fàttali sax Ousmane Sonko que ni fii këram la.
Fii de, on m'a fait attendre ici 1h30 ou 2 heures. Li ñuy def quartier général.
Je pense que à partir de maintenant am na mbir yu bëri yoo xam ne peut-être que nit yi defoon nañ ko seen xel, dinañ ko teggi, di ko rassurer que ni fii këram la. C'est pas la première fois muy ñëw fii, man recevoir naa ko fi avant. Donc vraiment suñu bunt yi ubbeeku na pour bépp acteur politique boo xam ne mi ngi Sénégal. Fii ñëpp ñoo ko bokk. Donc ki nga xam ne moom moo ko fondé, defu ko pour boppam, daf ko def pour Sénégal. Télé bi ñun moomuñu ko, sénégalais yi ñoo ko moom.
Jàpp naa ni groupe Futurs Médias it bëgg na li sénégalais yi bëgg di dégg wala ñi ñu bëgg di dégg mu mun a di jot ci ñooñu, parce que loolu noonu lay doxee diggante presse ak acteur politique bi. Tekkiwul nag ni ñoom dañuy ñëw am lu ñu sàkku ci man loo xam ne méngoowul ak ñun suñu doxalin, waaye tekkiwul ni ñun dinañ am lu ñu ñëw di leen ñaan loo xam ne méngoowul ak seen déontologie. Kon loolu defe naa lu ñu ubbeeku la ñun, ñoom it ñu ubbeeku ci.
Njiitalu PASTEF di Ousmane Sonko di fàttali partiyam du mës a nangu lépp li nga xamante ni dafa jëm ci lu ñuy duppee terrorisme intellectuel.
Alassane Ba àndoon ceeg Amadou Ba ci caméra bi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Adji Sarr nag, gannaaw rek kàddu yu mu yëkkati moom moomu nag jëlooni tuuma teg ci kaw njiital Pastef di Ousmane Sonko. Avocat yi nga xamante ne nag ñoom ñooy layal Ousmane Sonko nee nañ nag ci jamono ji ñu toll daal mënuñoo yëy yàbbi ci mbir mi, ndax dafa am nag loo xamante ne ni daf leen a tënk. Loole nag ñu nangu ko bu baax a baax, waaye nag jàpp nañ ni ñoom ñooñu nag tey seenub gis-gis ci mbir mi mooy dëppawul ak jàmm ji nga xamante ni moom la ñuy woote, ndax gis nañu kilifa diine yi, ndaje yi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi koy amal di wooteek jàmm fii ci réewum Sénégal. Kon nag bu ñu nee lépp dal na, dañoo war a teg lépp ci suuf, waaye gis nañu ne xeetu génn yi nag dafa di génn yoo xamante ni mën naa yeew ko fitna. Ba tax na nag ñooñee di avocat yi rek ñu gis seenu tekk tekkaaral ci mbir mi. Ñu daal di rek teewlu ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Sagna, moom moo jiite Bloc des leaders émergents bu Sénégal ca diwaanu Ziguinchor la yëkkatee ay kàddu, dénk ko Boubacar Diassi.
Pas le juge moo indi Adji Sarr wala procureur moo indi Adji Sarr. Ab avocat bu bokk ci benn parti moom la ñu gis ne moo ko def, moo ko ci def. Ñu ngi koy ñaan vraiment na contribuer à l'apaisement, parce que gis nañ kat doxinam ak waxam méngoowul sax ak lu kilifa diine yi, parce que am na sax lu mu dem ba wax ci kaw émissaire yu kilifa diine yi doon yónni. Vraiment ñu ngi ñaan maître na retirer tous les propos haineux, véneux yoo xam ne mën nañ taal. On n'a pas besoin de ça, sincèrement. L'heure n'est pas à la dégradation et à la déconfiture. On doit donner une réponse objective à une question économique. Dañu war a joxe ay tontu ci loo xam ne mooy réew mi lu leen soxal, mooy seen xëy, mooy seen gont, mooy seen liggéey. Loolu moo gën a soxal. Réponse yooyu la ñu war a ut. Moo tax ma ne tey suñu devise lu mu war a doon mooy s'investir davantage pour mieux servir sa nation.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi, Sénégal nag tey lu toll ci 8 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan démb ndax mbas mi. Lim bi nag kon ma ngay gën di yokk. Xam ngeen ni loolee nag ñu duppee courbe bi wàccul benn yoon. 36 ci cas grave la ñu am, ñi feebar ba loof nekk ca réanimation. Ñuy dikk ak jàngoro ji toll nañ ci 113. Ci lim googe 44 nag dañu laale mbaa ñu jege ak ñoo xamante ne dañoo amee mbas mi. Wàllante googu nag ñu xamul ñu ko am te xamuñu fu ñu jëlee jàngoro ji toll nañu ci 69. Ñu wax ci wàllug càmm bi, secteur gi nag ñu ne ma ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu metti. Secteur bi soxal wàllu càmm gi fii nag ci Sénégal, ñoom ñi ca yëngu di acteurs ya ñu ngay yuuxu. Li ko waral bokk na ci at mi ñu nemmeeku ni metti na ci ñoom, ndax ku ne xam ne ne mbas mi loofal na, daaneel na koomuk réew mi. Loolu nag ñu gis ni du ñàkk nag ñu jël ci pexe, ndax jot na ñu xool naka la ñuy def rek ba gën a suqaliwaat li nga xamante ne ni moom mooy secteur bi. Tey booy xool jaba yu bari.
Daanaka ñeel nag wàllu càmm gi dafa tëj, waaye bu ñu sañoon ñu ne nguurug Sénégal mu dimbali leen bu baax a baax, gunge leen ci secteur bi. Ñu teewlu Ismaïla Sow, moom moo jiite Conseil national bu këruk ñi nga xamante ne ñoom ñooy éleveurs yi ci Sénégal.
Nekk nii tey lu war a mot at ak ay weer ne at bu teg ñu ngi dund maladie boo xamante ne bi moo lembe àddina bi yëpp. Te loolu nag bu amee, nun en tant que ay njiit waruñoo toog rek ñu ubbi suñu bët wax naan état dana def lépp, ndax état aussi dafa am lu ko war, am loo xam ne lii aussi moom moo war les citoyens Sénégal. Te loolu nag bu ñu bañee lu ñu ci bett, nun dañoo war a taxaw taxawaaye responsable, ñuy diisoo, ñuy anticiper, mais aussi ñuy xalaat naka la ñuy dëkkoo jafe-jafe yi, mais nan la ñuy def aussi pour mën a organiser le secteur. Ma wax leen rek ne depuis que affaire bi am ba léegi, marché à bétail yi doxul ni mu waroon a doxee, parce que dañoo tere rassemblement bi, kon jënd bi ak jaay bi loolu ay jafe-jafe la. Te loolu yëpp nag li ñu koy war a mën a won mooy que nañu fekke ba ñu def étude, ñu xam jafe-jafe yi naka la ñëwee et aussi lan la ci nit ñi xalaat, mais aussi nu ñu koy mën a dëkkoo pour régler ko.
Mangook gannaaw foofee nag dañuy yeggit ba fa ñu naan Kacot ca diwaanu Kaffrine la ne. Ñi ngi waajal nag, ñi ngi waaj a dugg sax laay wax ci nawet bi, daanaka 3 weer rek moo ci des. Foofee ca Kacot nag askan wa ñu ne ñu bare bari ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe. Boo xoolee tey 13 dëkk ya fa nekk ya bokk kon ca Kacot dañuy jànkonteel ay jafe-jafe, daanaka dootuñu mën a dem, dootuñu mën a dikk ndax ravin boobu nga xamante ne moo fa nekk. Ñu ne la ca gën a mettit bokk na ci soxna yi nga xamante ne tey jii sax bu ñu bëggee rek mucc daanaka duñu mën a génn seeni kër. Ca biir kër yi nag foofee la ñuy muccee, mu doon loo xamante ne lu metti la ñu koy joytu. Omar Ndiaye ca diwaanu Kaffrine.
Yoon wi jóge Katakel jëm Taïba lëkkale lu ëpp 13 dëkk, moom la yol ndawi xàppati lu ëpp 2 kilomètre, tëj askan wa ràpp ba kenn mënatu dem mënatu dikk. Moo waral nag borom dëkk Katakel, Babou Adam Diané, di yoxu wàllu.
Ndax feebar nañ feebar boo xam ne jaaxal nañu lool, parce que yoon wii ñun moom lañ xam noor, moom lañ xam nawet, te dem ak dikk bi të nañu trop. Te yoon wii li fa yàqu bëri na lool, li fa yàqu bëri na lool, surtout buñ ne taw na. Bu boobaa nag ñun dem tool sax mënatuñ ko, ndax fii li ñuy baxee ko dem ba Ndiaye Kounda tourné door a dikk ci suñ tool yi.
Dem na ba jigéen ñi wérul yi seeni kër la ñuy faral di muccee, ndax kenn xalaatul jéggi yoon woowule ngir wutali poste santé ba nekk ci Kàccoot. El Hadji Cheikh Gueye moo di maire commune ba.
Ndax ñu naan accouchement domicile bi dañ koo tere, waaye ñun mënuñ koo bañ a def, ndax fi mu nekk nii mu taw pour woo xam ne bi du oto, du sareet, du dara lu fi mën a jaar. Te yow mi nga xam ne bi yow yaa ëmb di bëgg sooy sa bopp, lenn lu la mën a yóbbu, li ngay def mooy jàpp ci Yàlla di ba sëkk fudd ba borom di jot boppam.
Am na jenn jigéen baxee ko na sañ ci mandat dikk ba jub xur wi mënta jàll, foofu la sukk xam ñaari doom. Am na jigéen ji bàyyi ko kër Demba nekk ci sareet ànd ak i gune, biñ dikkee ba xam ne xag si nañ ndox mi jël leen moo sareet ba, Yàlla moo ñu dimbale keroog ak.
Ñoom askan wi yeewa ci Kàccoot ak li ko wër nee nañu bunt bu ne fëgg nañ fa, waaye ba léegi de dara antuwul.
Macky Sall fii première campagne am toog naa ak ñun ci dëkk bi da waxtaan ak ñun fi case de santé bi, toog na fi ak ñun nii da xolli ci gerte gi, booba mbooloo soo tuuti la xamee.
Ñoom 46 dëkk yi boote ci commune bu Kàccoot, li ñu xamle mooy 3 weer rek moo des ndox tuuru, te bu nguur gi jógu ci seen yooni xàppatiku yooyu dana mujj nekk musiba ci ñoom.
Mangook gannaaw Kacot dañuy yeggit Kaolack. Kaolack googe nag tey ki nga xamante ne moo fa wuutu papa muy xalif bu Sañ Bambara, fi mu ne nii nag liggéey ba nga xamante ne baayam bu tedd ba mi ngi ko doon def te dëddu àdduna daaw, tey moom dafa taxaw ngir rek daal di koy yeggale. Mu nekk liggéey bu am solo. Ñi nga xamante ne nii nag ay waay laago la, moom la dajale ca dëkk ba ngir jagleel leen jumtukaay boo xamante ne dina leen mën a dimbali bu ñu bëggee nag dox seen soxla. Loolee di lu am solo, mu daal leen nag dajale rek ca dëkk ba ñu naan Medinatul Jaylaani. Foofee nag sax la ñu denc baayam ba, foofee la leen woo ngir mën leen jébbal jumtukaay yooyu. Ibrahima Diame ak Faly Gueye.
Nag handicapé yi ko fekkee woon bari woon nañ lool, jóge fu ne ñu doon célébrer di màggal bés bile ñu jagleel kon cité religieuse bile. Mu doon première édition bi nga xamante ne kii di xalif Mouhidine Samba Diallo fekkewu ko. Ñu amal ko nag ci ay récital de Coran ak ay ñaan. Doomam bi di Cheikh Ibrahima Diallo tànn bés boobule ngir nag may handicapé yi ay fauteuil roulant.
Benn sunna gu sëriñ bi doon def la, mooy doon génnee ci jibaay boppam, maanaam ci poosam, Dajale lu takku, jënd ay puus-puus jox ko ñi nga xam ne kenn lañ ci ñun, suñuy mbokk lañ, amaat na seen loxo joteewul seen gannaaw ngir ñu mën a jëfandikoo loolu le mooy puus-puus yi ñu fi dajale ngir jox ko ummatu Muhammad yi nga xam ne ñu ngi ci bërëb bi, ñu jëfandikoo ko ci nu mu gën a waree.
Taalibi sëñ bi bëgg ko lool ci xolam.
Ci kaw puus-puusam lañ ko fekk moom Abdou Mari Ndiaye jóge ci benn dëkk bi ñuy duppee Ngocc, mu daal di rafetlu lool geste bi nga xamante ne doomu pa bi def na ko.
Jëf ji mu def nii nag, kontaan ci rek, parce que mun naa wax ne am na ñoo xam ne tey dañ ko doon soxla, duñ am fuñ ko jëndee, mbala duñ am ku leen jàppale pour ñu jënd ko. Ni mu def nii lu rafet la.
Medinatul Jilani nag cité religieuse bu bees la bu nga xam ne kon mu ngi à 5 kilomètres au sud de Sagne Bambara. Fii la ñu denc kii di marabu Mouhidine Samba Diallo.
Ñu koy jaajëfal. Waxoon nañ ko ci ponk yi tamit, Ngajaga dañu fay delluwaat tey gannaaw rek 3 weer yi nga xamante ne lakkub teenub pétrole boobu amoon na fa, teenub gaz ba sax may jéggalu, amoon na fa. Loole nag indi woon jiixi jaaxa ba fii ñuy wax ak yéen nag ñu ne lakk gi maîtriser wuñ ko. Bu ñu ko déggee nag fay ñu ko ba mu rek jeex tàkk, muy ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy jànkonteel. Naam sax gis nañu nag ne Américain Halliburton mi ngi woon foofee ngir dimbali leen ci wàllu fay ga. Askan wa fay yeewoon nag ñu ne ngalla nañu leen dimbali, ndax sax dafa wóorul benn yoon ñu dëkk ak ab teen boo xamante ne ba nëga ni kon ma ngay wéy rek di saxaar. Dañu ci ànd ak Abdoulaye Cissé mi ñu ci gën a gindi.
Ay bi soo ko jaaree kaw ngay xam ni dëkki màngo la, ndax bari na fi lool. Jamono ji witt jotagul woon, doo dégg dara lu dul camion yi romb ci tali bi. Waaye 3 weer a ngi nii, am na leneen lu waa Ngajaga ak lu ko wër dëkkee, di riir woo xam ne mu nga jóge ci biir suuf, te fu mu fenkee di gaz buy tàkk tàkk te du fay.
Mais nag population bi moom tiit nañ depuis boobu ba léegi, parce que loo nga xam dafa jékki-jékki di tàkk, xamaguñ yenn effet dëgg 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 dëgg, effet secondaire yi lan la. Ñun moom dañu tiit. Ñu ngi leen di gis nag ñu ngi dem ak ñëw, ñu ngi góorgóorlu ci côté boobu, mais suñu xel dalagul, parce que ba guddi guddi saa boo jógee da ngay gis flamme bi ni muy jógee ak ni muy riire ak yu demee noonu. Xam nga loolu musiba la, te bu ñu waxee zone mbay yu mel noonu am fi, mën na yàq gàncax yi, mën na yàq àll bi.
Ñu dajeek ñoom ak léegi am na diirub weer, waaye ba sun jon yàlla tey jii dara soppeeku fa. Waa Ngajaga ak li ko wër jàpp ni sax état bi dale na bandonde, ndax gisatuñu ministre, gisatuñu directeur, du Petrosen du Fortesa, kenn seet seetu leen.
Mais bi teen bi tàkkee ba pare, dafa mel ni sax état yëgu ko. Le président Macky Sall yëyu si yàbbi.
Gis nañ kenn pétrole quand même ñëw na fi.
Waaw, ñëw na fi, mais bi mu ñëwee gisantewul ak population bi. Autorité yi fi nekkal la fi gisanteel, maire ak sous préfet. Te pour man Sophie, madame Sophie Gladima, bi mu fi ñëwee, bi muy gisanteel dafa waroon a gisante population bi nga xam ne ñoo nekk si ay jafe-jafe, ñu wax ko lan la ñuy dund. Fi commencé depuis 1960 di yàq suñuy tool, di jël suñu suufu maam, di dagg suñuy garabu mango. Bu ñuy foore seen teen yi, xorom lañ ciy dugal. Xorom boobu dafay dox di topp su nabu ndox bi.
Fortesa mi borom teen yi te ànd ceeg Petrosen di gas, jëli woon nañu américain bi di Halliburton ne moo am xam-xamu fay teenu pétrole bi. Ñëw ak doole nag, ndax ba muy débarquer sax da nga yaakaar ni guerre mondiale la ñu jëm, waaye boobaak léegi dara. Ba tax na nag waa Ngajaga ragal sax ne mën naa exploser ci biir suuf. Boroom xam-xam yi ne déet, xëy na duñu fa yegg, donte 24 at a ngi nii gaz di génn foofu. Ngajaga ak li ko wër lépp lañu tumuranke.
Sa tool dañuy ñëw xool wàññi taatu mango yi, taat gu mag boo xamante ni am na mu ngi ñu ngi koy récolter, moom lan lay fay 50 000. Bu dee taat goo xamante ni gu ndaw la, ñu fay la ko 25 000. Ñu xool garab yi fa ne, comme am na ay mun naa ay nduri, ay garab yu ndaw ndawaan yooyu, ñu xool benn somme jox la ci, noonu lan la koy fayee.
19 ci weeru décembre ba tey jii 19 ci weeru mars, di 3 weer yoo xam ne Sénégal a ngi jéem a fay benn teenu pétrole buy takk, amuñu ci pexe. Ci diiwaan boo xam ne gën kaa gàtt 10 teeni gaz ak ñett ña nga fa. Yàlla musal ñu rek ñu bañ a tàkkandoo, ndax bu boobaa pexe dana sori lool, ndax bu dee mënaguñoo fay benn bi, bu ci leneen lokkoo moom coow.
Abdoulaye Cissé, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moo yeggoon ba foofee ca Ngadiaga. Njiital jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénkoon biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye, ca Linguère ga mu fekk baax nag, amal na fa ab forum jagleel ko nag ndaw ñi. Lu mu ci jublu rek mooy fexe ba nag nasi pexe, waaye it lal yoon yoo xamante ne nii bu ñu ca jaaree ndaw ya foofu nag dana mën a jotee ci am xëy ci anam yu yomb. Ñu gis ne nag ndaw ña wuy si nañu forum boobu bu baax a baax. Am na ñoo xamante ne sax jaare nañu ca loolee jébbal ko seen projet, muy yéene bi nga xamante ne am nañu ko ngir liggéey. Nee na nag dina leen gunge bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la ñu namm. Dañu ci ànd ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ki boo koy administrer war nga koo mën a jege pour ngay mën a déglu ay tawatam, di ko mën a fajal ay soxla. Kon li muy wane rek mooy lii nit ñi lii ñor na leen, lii farataal nañu ko. C'est vrai, emploi des jeunes, ku ko wax ci jamono jii, wax ko ndaw yi, war na leen a farataal. Donc muy ANPEJ, muy ANIDA, muy Agri Jeunes, muy Prodac, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu sa DG ñëwul yónnee na koo xam ne kii bu waxee danañ ko dégg. Projet yaa ngi nii, man mii sax dama ci am surprise, gëwuma woon ne dana am lii, ndax baax na am baaxut nag wóoraguma, waaye suñu rôle du ne sax bu boobaa nañ seppi lu baaxut, déedéet, li baax nañ ko téye, li baaxul nañ jéem a xool nuñ ko defaree ba pare nag accompagner leen pour que ñu mën a am financement. Projet yu bari nag génn nañu fi ci wàllu élevage, ci wàllu agriculture, ci wàllu yeneen secteurs yi nga xam ne du ñaar yi, ñii transport, ñii couture, kenn ku nekk ak li la intéressé, parce que nag développement yëpp yi ciy ànd. Boo doon bay rek te kenn du sàmm, aha ceeb du neex.
Ma ngoog, mu nekkoon Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi, nekkit maire bu Linguère. Orchestre yi nga xamante ne nag moom mooy orchestre yu góor yi fii ci Sénégal, bu yeboo rek ñu jatu te xam ne nag ne soxna yi ñëw nañu ñoom it ak seen orchestre bu yees la, muy groupe bu nu samp, ay soxna kese lañu, ñu tàggat leen ci anam yoo xamante ne nag daanaka yombul, ndax ku ne xam na ni ci jamono yi mbas mi lanu ne, waaye nag fexe nañu ba sosub rek orchestre. Waaye tamit ñu gis ni doon na ab environnement, maanaam wàllu orchestre fii ci Sénégal, lu soxal musique góor ñi la ñu gis ni ñoo ca teg tànk, waaye tey jigéen ñi la ñu bëgg rek mooy ñoom it fexe ba góor ña fa ñu yegg ñu yegg fa, mbaa sax ñu romb leen. Ibou Diouf ñoo demoon seeti ji orchestre boobu ñu duppee jigéen ñi.
Bu ñuy wax ci wàllu musique fii ci Sénégal, seetlu bi mooy bëri na ay orchestre yi fa nekk fii ci réew mi, waaye lu mel ni orchestre bi ñuy duppee jigéen ñi moom daanaka benn la fi, maanaam di orchestre boo xamante ne daanaka ay soxna rek ñoo ci nekk.
Orchestre jigéen ñi, comme ni ngeen ko déggee, donc a été créé par notre producteur et manager Samba Diaité. Par moom constat bi mu def ne sunu scène ñun fii ci au Sénégal day manqué ay instrumentistes femmes en fait si sunu milieu culturel bi. Donc mu ne pourquoi pas mu créer orchestre bi muy orchestre jigéen ñi, ñuy jouer en même temps notre répertoire, en même temps tamit di accompagner ay artistes.
Ñoom ñooñee ci seen wàllu musique dinañ ci sukkandiku ngir jàllale ay message, loolee bokk ci lay aju ci nekkinu soxna yi.
Backing band la, à travers nos textes et nos voix ñu ngi passer des messages di véhiculer, en même temps nous sommes des activistes.
Bu ñëwee orchestre jigéen ñi nag, soxna yi ku ci nekk ak fa nga mëne, ñu ne nag loolu bokk na ci li leen gën a dooleel.
Pour percussion moom, pour soxna yombul. Waaw, te loo gis lu ne rek début bi dafa difficile, mais bu booy def loo xamante si nii da nga koo bëgg, amour la ci yow.
Mën naa ne tànn ma ko, mais moom moo ma tànn, parce que ñu ngi ko jëlee ci sama papa fa Safiou Dieng bi nekkoon Asfa Orchestra, moom moo ñu transmettre amour boobu noonu. Depuis loolu maa ngi ci œuvre.
Yomb na, yombul, parce que y a des bëri na ay jigéen yuy jouer guitare un peu partout dans le monde, Mais peut-être que ambition yi duñu benn. Comme man, je me suis toujours dit que comme instrument yi ñuy jël dañuy accompagner seulement wala nga wayal sa bopp comme d'habitude, mais man dama ne woon pourquoi pas être soliste.
Orchestre la mais famille la en même temps, donc dañuy liggéey toujours, on est en famille, mais sunu force moom mooy travail à esprit d'équipe bi ñu am.
Ñooy waa orchestre jigéen ñi di teewal soxna yi ci wàllu musique fii ci réew mi. Ñoom nag ñoo ngi fësal saa su nekk seen taxawaay ngir lépp lu aju ci wàllu musique, seen nekkin fës ci bu baax a baax.
Ibou Diouf Vieux moom nee na la mu gis nag da ca sax tiit, Vieux Diouf, ndax jigéen ñi kat fu ñu jëm du yomb, góor ñi bu yeboo rek kon ñu daal di rek taxawaat bu baax a baax. Ci tàggat yaram la ñuy jublu ak ni ma ko waxee woon ci ponk yi, muy tirage au sort bu quart de finale Ligue des champions. Tey jii ci àjjuma ji nag lañu ko amal. Paris Saint-Germain fas yéene rek jano ak Bayern de Munich ci quart de finale yi. Mu am yeneen jogante yoo xamante ni ñu ngi koy xaar ci bëccëgu tey ji. Mamadou Fall.
Donc là, on a tiré la première partie du tableau, ce qui veut dire que le Paris Saint-Germain aura forcément.
Paris Saint-Germain Bayern Munich nekk match bi gën a fës gannaaw bi ñu amalee tey ci suba si tirage au sort quart de finale Ligue des champions bi. Mu nar a nekk match bu am solo pour parisiens yi, ndaxte ñenn ñi dañu jàpp ni revanche la fas yéene doon, ndax gannaaw final bi nga xamante ni Paris ñàkk na ko daaw ci digganteem ak Bayern Munich 1 bal ci dara, mu nekkoon finalu Ligue des champions ci atum 2020. Yeneen match yi nar a nekk tamit ay match yu am solo ci diggante Manchester City, Borussia Dortmund, Porto fas yéene jàkkaarloog waa Chelsea, Real de Madrid moom fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Liverpool bu Sadio Mané. Leneen liñ ci mën a jàpp mooy match yooyu ale yi ñu ngi ko jàpp ci le 6 ak le 7 avril. Match retour yi jàpp nañ ko le 13 ak le 14 avril atum 2021. Ci la ñuy fas yéene xam ñan ñoo fas yéene dem qualifié ci demi-finale Ligue des champions bu atum 2021.
Du Mamadou Fall waaye Mamadou Ndiaye la ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Mamadou Ndiaye. Xët yu njëkk yu yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ngeen jëf. Waa ji di Ousmane Sonko ak ndaw si di Adji Sarr, seen coow li mooy coow ba léegi ci yéenekaay ju xëy ndool L'Observateur nañu keroog àllarba ci ngoon gis nañu Adji Sarr mu génn di ca wax. Li ñëpp laaj nag moo di ndax Adji Sarr waxam joojee violé wul li ñu naan ci wàllu yoon secret de l'instruction, ndax ki mu séqal yëf yi di Ousmane Sonko, keroog 8 fan ci weeru mars ba muy janoo ak doyen des six la ko Samba Sall waxoon moo di yëf yi amoo droit di ci wax ca mbooloo, ba Ousmane Sonko ne woon ko bu ngeen ci waxee rek dinaa ci wax. Yéenekaay bi nañu boobaak léegi nag dégg ñu Ousmane Sonko mu wax ci benn yoon. Ki ñu dégg mu wax ci kay moo di Adji Sarr, ba tax ñëpp di laaj ndax waxam joojee waroon na ko. Professeur Ousseynou Samba di jàngalekat, gëstukat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, doon it spécialiste ci wàllu droit pénal, di ñu wax ci biir L'Observateur ne Adji Sarr violé wul benn yoon secret instruction bi. Muy moom di Ousmane Sonko, amu ci kenn koo xam ne article 11 bi wax ci secret professionnel concerné na la. Keneen ku gisee noonet moo di professeur Iba Barry Camara. Moom li mu jàpp moo di bu dee am na ko jàddu yoon ci yëf yi, moo di avocat bu Adji Sarr di maître Aladji Diouf, ndax li ñu naan secret professionnel moom avocat bi moom la tënk, ba tax yu bari waru ci woon a dugg. Professeur Iba Barry Camara ne waa L'Observateur juge d'instruction bi ci boppam moo war a wax ak moom maître Aladji Diouf. Li ñu naan làmmiñ mënut a lekk morom wate ñorul, Le Quotidien nee nañu foofee fa la Adji Sarr ak Ousmane Sonko toll, ne seen coow li yegg na ca yoon, ab layoo amagul, waaye daanaka ku ci nekk ci ñoom ñaar dem nga ci média yi wax ni mbiri demee. Journal bi nañu waaye coalition Macky 2012 gi Fatoumata Gueye Diouf jiite, jigéen ña ca nekk, li ñu bëgg ci Ousmane Sonko moo di mu tontu Adji Sarr mi dem ba di ko watloo ci alxuraanul karim. Vox Populi di laaj ndax Sonko dana nangu ab kooraakoor diggam ak Adji Sarr, ne Adji Sarr génn na wax li mu ne moom la ko Ousmane Sonko def ba di ko ñaq-ñaqal ngir mu waat ci alxuraanul karim, waaye njiital parti Pastef gi yëgalu ko sax yaramam. Ñi koy jàppal tànk daal ñoom la ñu dégg ñu wax ci, ñu ci mel ne waa ñoo lànk ak waa ji di Cheikh Tidiane Dièye mi jàpp ne moom yëf yi ay théâtre la. Suur soi nañu manaari naar yaa ngi ginnaaw ñoom ñaar rek, mu di Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak yàlla mi ñu sàkk, ñoom rek ñoo xam li xew dëgg-dëgg. Boobee ba léegi Adji Sarr mi ngi wéy di tuumaal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di wéy di faxas tuuma yi. Li fi sës nag jamono ji moo di def ay test ADN, bu ko defee lépp leer. Lépp leer na léegi ci AstraZeneca gi. Soleil national nañu ñàkk boobee ñuy gaafal ci réew yu bari, ba tax réew yu bari yu nekk ci àdduna bi du muyu ko, mu di vaccin AstraZeneca gi. Waa Organisation mondiale de la santé saytu nañu ko ba def seeni conclusion, nee nañu réew yi mën nañu wéy di ko jëfandikoo. Agence européenne du médicament ñoo ci defub gëstu ba xam le ne vaccin AstraZeneca yi lu wér la, lu wóor la. Li wóorul kenn moo di fan la ñu jëm ak woppi coronavirus yi, ndax yéenekaay bi di Soleil national xamal nañu ci xëtamu njëkk ne suñu réew di Sénégal léegi tey ñu yegg ci junniy doomi aadama yu fi faatu. Nit ci bëccëgu démb gi rek ñoo ngi woon ci junniy dese yu manqué juróom. Réew mi ak tolluwaay gi Mu di jafe-jafe yi fi am, moo xam ci politique bi la wala ci dundinu askan wi. Lii Quotidien xamal nañu ne njiitu réew mi Macky Sall yeewu na ca bu noppi nag, fas yéene indi saafara. Waaye ci jamono jooje, ñi fare ci kujjeg politique gi, mu di opposition bi, ñoom ñoo ngi defarwaat ak di gën a jekkal seenub toogaay. Sud Quotidien nañu ñoom ñi ci kujjeg politique gi ci réew mi ñoo ngi nas loo xam ne bu sottee lu bari mën na ca tukke, mu di nas front bu mag bu ñu bëgg a dajaloo ngir mën a jàmmaarloo ak Macky Sall ak nguuram. Enquête dina kay nañu ku bëgg a jàmmaarloo te ak Macky Sall, foo jaar di nga janoo ak kuréel gi di Collectif des forces vives de la banlieue. Journal bi nañu kuréel googee nga xam ne Oumar Ndoye moo ko jiite, démb lañ doon amal ab janook taskatu xabaar yi, mu di ab conférence de presse. Fa la ñu waxee ne li ñu nar moo di taxaw temm ci wetu président Macky Sall, gunge ko, jàppale ko, xàllal ko yoon wi ngir li mu bëgg ci réew mi, bëgg ko ci jeunesse réew mi, mu matal ko. Nañu ñoqali ba ci xët mu njëkkul Observateur, ab gëstu bu yéeme te doy waar, boole ceek daw yaram teg ci, moom la journal bi xëyee. Ginnaaw Mohamed Ka di élément GIGN bi ñàkkoonub loxom ci manifester yi fi woon bu yàggul, journal bi waxtaan na ak ñetti soldaar yoo xam ne ciy ndell di ay mine ca la ñu joggi ba ñàkk seeni cër.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.